On est en direct, chérie. Viens, viens me faire un bisou. Namm naa la.
Ça va? C'est pas en direct, heureusement.
Je suis en direct, on t'apprend, je te jure. J'étais en train de saluer mon amour Aïssatou Paye Fall, qu'on n'a pas pu voir hier, mais elle nous rejoint, elle a dit mardi prochain. Voilà, Aïssatou, super bien habillée. On t'embrasse très fort. Merci d'être avec nous. Ñu ngi leen di ñaanal bëccëg bu neex ci Télévision Futurs Médias ak fu ngeen mën ci nekk. Cultiver la joie, c'est ce que je vous dis tous les jours. Bégal leen seen bopp, féexal leen seen xol. Mag ñi dégg naa leen ñuy faral di wax naan dee bi dafa gaaw, donc ku ci profité wul di nga ko réccu. Et la preuve, fu ñu xëyee fajar diggante 7 heures ba 11 heures, tout ce qu'on fait mooy jéem leen bégal ci ay mbir yoo xam ni daf leen di jëriñ. Alors Yeewu Leen Plus bi à 10 heures 20 minutes dañ ciy àndandoo ak yéen jëm 11 heures. Dans quelques minutes, Yves Niang moo ñuy rejoindre ci plateau bi, comme ça ñu waxtaanee album bu bees bi nga xam ne ni génn na ko. C'est un double album, lu toll ci ay woy yu bëri la ci def. Alors woy yoo xamante ni benn bu ci nekk, moi j'ai eu la chance d'écouter et bu ngeen ko amee dégg woy wu neex, dégg ay woy yu neex. Bu ma nee gongo rek gongo la. Donc album baa ngi nii, il va nous parler de ça, mu ngi ko tuddee Njukkal. Il viendra donc ci plateau bi. Alfie borom bis bi. Tellement de messages que je reçois depuis ce matin, ñuy souhaiter joyeux anniversaire Alfie. Alfie di seen xarit, ngeen bëgg ko lool ba ci sew. Balaa seen xol yee sedd rek, ma àndandoo ak moom ci Yeewu Leen Plus bi. Alors non seulement ñun ñi mu nekkal ñu ngi koy souhaiter un bon anniversaire encore. Ne change pas. Rakkaaju nga, yàpp nga ñu, da nga ñuy indil ay wax, mais kenn gënu la. Ba bi nga sant nag, chaque jour mu xuloo ci ak yow, mais n'empêche, nous on t'adore. Alors Malick Thiandoum, moom tamit tey la anniversaire am. On lui souhaite un bon anniversaire. Moom itam mu ngi lay souhaiter joyeux anniversaire. Tuutaan Diak mu baax mi, ñu ngi koy bégal di ko bégee moom tamit. Yàlla rek baaxal ko depuis longtemps. Bi mu jàppee ba tey bàyyiwul. Yaayu Mami Ba.
Mami Ba.
Donc Toutan mu ngi lay souhaiter un bon anniversaire. D'autres messages en Faysal Bambineri bu mag ba, Hélène et Andy, moom itam mu ngi lay souhaiter un bon anniversaire, ak ñeneen ak ñeneen. Ah, wax dëgg Yàlla, ku lim juum.
Mami Boy.
Mami Boy, ah oui, Mami Boy non seulement joxe na cadeau, mais en plus souhaité na la un bon anniversaire. Il y a aussi suñu yeneen xarit yoo xamante ni ñu ngi lay ñaanal, bokk na ci Mami Sobel qui t'adore, ah, qui a fait un message pour te souhaiter un bon anniversaire, ak ñeneen ak ñeneen. En tout cas yéen ñëpp xam leen ni kontaan nañu ci yéen. Alors ñu jàll ci li nga ñu dikk ni dañu koy waxtaanee tey, comment bien manger comme chaque mercredi.
Waaw, kon ñu dem xool les beurre Sofia, ñëwaat ñu dugg ci explication yi.
Bëri la ñu àndal comme tous les matins, moom la ñuy duggee waañ, waaye tey dañuy def waxtaan.
Waxtaan.
Ah, comme chaque mercredi, wax leen ni ñu war a defee pour lekk-lekk yu baax.
Lekk yu baax. Mais comme ni ñu koy defee chaque mercredi rek, même suñu nekkee ci partie bi nga xamante ne mooy partie comment bien manger, Pape, dañ ciy àndi toujours ak les beurre Sofia, parce que xam nga ni ñoom, dama la koy wax souvent, même suñ ko utiliser wul ci recette yi, bu ñu xëyee dañuy jënd suñu mburu tartiner ko ci, parce que c'est des margarines pasteurisées yoo xamante ni dañ ko enrichir en produits laitiers et c'est riche en vitamines A et E. Donc moom même bu duggul ci waañ bi, mi ngi ci biiri Pape, te mi ngi ci kaw table bi toujours dañu accompagner ci partie cuisine bi nga xamante ne moom la ñuy def. Donc tey dañu ñëw ci herbe aromatique yi nga xamante ne dañ koy faral di gis ci marché bi, yi ñuy gën a gis maanaam fii Sénégal, bokk na ci menthe, bokk na ci persil, bokk na ci romarin, thym, mais am na yeneen yoo xamante ni seen tur rek la nit ñi di xam, nga xam ne duñ koy faral di gis fii, muy estragon, ciboulette, aneth, marjolaine wala cerfeuil. Donc mu nekk xeetu légumes yu vert, maanaam herbe yu verte yi nga xamante ni mooy andi parfum ci sunu ay togg. Ba pare dañoo am ay vertus, parce que c'est un peu différent te épices, mooy épices yi nga xam faral yi nga xamante ne moom la ñuy faral di utiliser. Donc herbe aromatique yi dañu am fam yenn yoo xamante ne dañu am ay vertus médicinales, lu ci mel ni menthe mu bi ñuy woowee menthe poivrée, bokk na ci aliments yoo xamante ne suñ ñi am problème mu digestion moom la ñuy faral di utiliser. Moo tax dañu koy faral di def suñu ay attaaya, mooy naanaa menthe ñun bi ñu koy woowee, baax ci digestif, ba pare antiseptique la, maanaam day nettoyer lépp loo xamante ni dafa impur ci suñu yaram, muy bactéries, muy ay champignons. Suñu faral di jël ay infusion à base de menthe, maanaam di ko def ci sunu ay attaaya, war a di baxal ndox bu tàng rek nga infuser ci sa menthe, après nga naan ndox bi. Donc dafay nettoyer lépp loo xamante ni dafay impur ci sunu yaram. Donc ñi ngi ci persil tamit, persil yi nga xamante ne comme ni ñu ko waxee ci suba, ñun roof rek lañ koy faral di ko utiliser. Moom tam il faut savoir que bokk na ci herbe aromatique yoo xamante ne Ñoo dañu riche en vitamine C, maanaam orange bi nga xamante ne moom la ñu xam ci vitamine C, persil moo ko ëpp vitamine C. Donc persil tamit mën nañ koy def ay infusion, mën ko utiliser sur ay togg. Maanaam su fekkee da ngay def sa benn, ma joxe benn exemple, omelette matin bi, nga jël sa beurre Sofia def ko ci sa poêle. Boo jëlee sa ñaar wala ñetti nen bati ko, soo ci defee sa soble, mën nga daggat sa persil def ko ci nen bi, lekkaale ko. Donc loolu tam c'est une manière boo xamante ne dañ koy utiliser pour di consommer persil parce que dafa baax ci sunu yaram. Donc ñu ñëw ci romarin bi nga xamante ne moom tam antioxydant la, dafay agir maanaam ci sunu ay foie. Ñi nga xamante ne dañu am ay jàngoro foie, maanaam ay problème mu foie, mën nañuy def ay infusion à base de romarin di ko utiliser parce que daf leen di soulager. Mën thym tamit yi nga xamante ne dafa neex ci ginaar, parce que fii en général bu ñuy togg poulet dañuy utiliser thym. C'est tonique, idéal tamit pour sunu estomac fatigué, maanaam su fekkee da nga am estomac bu sonn ba ngay faral di utiliser tam thym, parce que fii en général bu wow bi la ñuy utiliser, mais am na thym fraîche naturel boo xamante ni moom tam da nga koy utiliser def ko ay infusion pour mën ko utiliser. Donc Pape, yooyu il faut nit ñi di si bàyyi xel parce que herbe aromatique du loo xamante ne dañ koy utiliser seulement ci lekk, mais mën nañu la nuit ñu koy infuser. Maanaam da ngay defar sa ndox bu tàng, soo defee, soo baxalee sa ndox bu tàng ba ndox bi bax, nga fay gaz bi. Du ay herbe yoo xam ne da nga koy baxal, donc da nga koy infuser, mooy signifier que da ngay baxal ndox bi, bu ndox bi baxee nga fay ko, nga fay sa gaz, donc dugal ci sa ay herbe, nga tëj ndox bi. Donc soo tëjee ndox bi nag, vertu yi nekk ci herbe bi mooy mélangé wu ak ndox bu bax bi pour bu ñu koy naan ñu am bienfait, Pape. Donc loolu la ñu andi woon ci comment bien manger avec les herbes aromatiques, nga xamante ne ay bienfaits rek la ñuy andil ci sunu ay yaram, Pape.
Et puis c'est des herbes yoo xamante ne mën nañ ko am facilement. Moi, je t'ai vu un jour nga am ci sa jardin bi noonu ci ginnaaw, am yoo ci ji.
Facilement. Waaw, mi ngi ne la ci biti, ma teg na le, yaa ngi am, maa ngi am menthe bi ak romarin bi, moom laa dese.
Mën nga ko bayal sa bopp quoi.
Mën nga ko bayal sa bopp soo amee sa balcon. Xam nga ñi ngi wax basilic, am na ay vertus yoo xamante ne dafay dàq yoo. Donc basilic soo ko amee ci sa kër, nga xamante ne non seulement day parfumer espace bi mu nekk, mais day dàq yoo yi fa nekk. Waaw, dafay dàq yooyu.
Kon Herbe bi kon ndeke herbe am na njëriñ.
Am na njëriñ. Donc herbe moom, ñax moom ci lépp lépp la baax, maanaam ñax bi nekk ci biti wala ñax bu ñuy consommer, maanaam herbe aromatique.
Ñax dafa baax.
Waaw, donc dafa baax. Mais je tenais à remercier Pape Cheikh quand même, message yi fi jot a jàll.
Remercier ku la neex.
Pape Cheikh
Ay ñax ak lépp ngay lekk.
Appel yi plus particulièrement.
Yan appel ngay mel ni vedette.
À mon mari.
Kenn appelu la, kenn woowu la.
Sama téléphone bee ngi sonné rek.
Appeluñ la, message uñ la, kenn woowu la.
Mami Sobel Envoyé na ma message.
Yëguñu ko sax, xamuñu sax ni message bi tey la.
Ne ma naa Mami Sobel envoyé na ma message ne ma naa garde perruque bi, offrir na ma comme.
Ah, anniversaire bi tey la. Offrir la dara.
Mami, merci ma sœur.
Penda Ba tamit mu ngi lay souhaiter un bon anniversaire, Penda ma sœur.
Merci.
On l'embrasse très fort. Nee na mu ngi lay ñaanal, sœur bu baax nga. Nee na mu ngi lay béggee bu baax a baax a baax. Mbenn Kandi Balago, Mbenn Kandi tamit mu ngi lay souhaiter un bon anniversaire. Tata Adja Diallo, c'est ma mère, elle est à Thiès.
Eh, tata maman.
Madame Traoré, yaayu Papa Amat ak Bijou Ndiaye ak Maman Kiné, Adja Diallo, mbokk ndeyam ami ca Thiès. Donc ñoom itam ñu ngi lay souhaiter un bon anniversaire.
Merci beaucoup.
Beaucoup de bonheur pour toi. En tout cas képp koo xamante ni tey la bésam, ñu ngi leen di béggal, di leen béggee bu baax. Li ngeen di dégg nag muy biir ci suuf, Yves ñaa ko way. Bëggoon naa sax ñu ñëwaat ci woyam yu yàgg yi nga xamante ni bu ci nekk yàgg naa féexal sama xol, waaye comme actualité buñ ci nekkee da nga ciy dox. Yves dafa génnee album tuddee ko Njukkal. Album la boo xamante ni wala double album la, parce que doon na ay woy yu bëri yoo xamante ni bu ngeen ko dégloo di ngeen kontaan. Yves Niang, ñu ngi lay nuyu, merci d'être là. Tey ñu am mbégte dalal la ti la.
Waaw.
Ci suñuy plateau, nga génne album Njukkal, dige bor la te danga koo diggoon Sénégalais yi.
Waaw, Pape Cheikh, maa ngi kontaan ci yow. Di nuyu waa Sénégal gépp. Vraiment di kontaan ci teew bi nga xam ni album bi mu génnee, ci télé bi laa njëkk a teew. Ndax fii dama ko fee wax, wax ko fi, wax ko fi ba àdduna yëpp ni ma Yves album bi xaar.
Ñëpp di ko xaar.
Waaw, mi ngi noonu. Yàlla dogal nag vraiment mu génn nag, mi ngi nii. Ma tuddee ko Njukkeel.
Lu tax Njukkal?
Waaw, Njukkeel samay fans, samay nit ñi nga xam ñoo ma jàppale. Ma def ci nag 22 titres.
Bëri na de.
Diggoon ko àdduna, vraiment mi ngi nii génn na. Waaw, vraiment di wax nag ni way ci sama mag Youssou Ndour.
Way nga ko baax.
Waaw, Birima, xam naa ne incha Allah dinañ ko vidéo parce que li ma bëgg a def ak waa TFM. Vidéo boobu laa bëgg mu accompagner événement.
Lan moo tax nga toog lu yàgg doo ko génne album? Parce que tout le temps, ba keroog bi ma lay invité ndaanaan, maa ngi la koy wax. Lan moo tax nit yi di la laajte tout le temps Yves Niang fan la nekk, Yves Niang dañu koy gëj a gis, pourquoi génneetul comme ni mu doon génnee? Qu'est-ce qui s'est passé?
Waa, liggéey bi rek moo metti. Xam nga Liggéey bi rek moo métti. Boo bëggee, bu fekkee tey jii gëj naa génne album, boo gisee ma génne 22 titres yi, li ma toog presque 7 ans génnoom album, moo tax ma concentré wu liggéey.
7 ans.
Waaw, 7 ans génnoom album.
Xale yi ci juddu woon yëpp dugg nañu école de.
Waaw, mi ngi noonu quoi.
Bay def compo.
Mi ngi noonu, xam nga.
Ba ñu ngi def compo.
Waaw, mais di souhaiter sama sister joyeux anniversaire nag.
Compo laa la,
Loolu laa waroon njëkkee, Pape Cheikh.
Waaw.
Di souhaiter sama sister joyeux anniversaire, ndax bisam bi moom vraiment bis bu rëy la.
Wallaay.
Mais di wax ni nag maa ngi ciy gërëm Mamadou Ndiaye mi nga xam ne tey jii moo am courage su taxaw jàppale ma ci album ba mu génn. Man ak moom ñu liggéey liggéey bu metti.
C'est vrai que nit ki amul lu dul ki koy jàppale en fait.
Vraiment Man ak moom muy sama ingénieur de son, presque di ma ménage, def sama lépp. Man ak moom ñu liggéey liggéey bu rëy.
Kooku nit ku baax la.
Waaw, mais di wax ni nag damay gërëm Pape Diouf, sama xarit, sama doomu ndey.
Kan Ndaanaan.
Waaw, Pape Diouf.
Ndaanaan.
Album bi bu mu génnee dama dem soiréem, yóbbul ko ay loo yu bëri, mu jënd 200 CD.
Waaw.
Comprendre nga? Ba pare ni ma ñëwal sama kër.
Ndeysaan.
Ma ñëw, mu def teraanga moo ak jabaram.
Ndeysaan.
Macha Allah.
Bébé dafa baax.
Ba pare ñi ngi pare man ak moom événement bu rëy boo xam ne ci banlieue bi le 9 ak fans club bi. Événement boobu man lañ ko tuddee.
Kañ la?
Le 9 la, le 9 avril incha Allah.
Fari Mangane waxuma ko.
Waaw, di jox nag, di jox, di wax banlieue bépp nan daje foofu.
Fari Mangane yëgalu ma dara.
Di wax ni banlieue bi nan daje foofu. Mais album bi daal génn na vraiment, souhaité naa nag liggéey ko ak waa TFM.
Lan mooy particularité album bi? Balaa ñuy déglu benn extrait, balaa ñuy déglu benn woy ci album bi, particularité bi lan la? Noo ko defee, noo defee album bi?
Waaw, ni ma ko defee nag moom vraiment yombul daal. Parce que 22 titres nga dajale musiciens yeeg, jël sa alal bi nga am yëpp def ko ci, xam nga, jaay ba jaay sama oto def ko ci. Barke Serigne Touba Mbacké, rien que pour liggéey, ndax fans yi bëggoon nañ ma gis, yàkkamte woon nañ ma gis, géej nañ gis Yves Niang ci chaîne bi. Te ku ne xam nga Pape Cheikh, xam nga yow ni ma démarré, du dëgg? Damay tëgg, macha Allah, muy fees dell, mais am na benn moment ma génn tukki, xam nga, ñëwaat nag léegi fans yi nag yàkkamte Yves Niang génn album nag. Instant bi nag album bi génn na, disponible na sur le marché. Ku ko soxla da ngay woote ci 77 506 21 58.
506 21 Waaw.
21 58. Fii sax boo fi ñëwee di nga ko am.
Jeex na.
Waaw,
Et puis surtout que sa fans yi ñëpp a kontaan. Ah, kilifa nga bëggoon naa ko déglu, mais c'est dommage que ñu ngi
Mais dama ko woyaat de, dama ko woyaat, way ko sama benn yaay bu ñuy wax mère Assou Mbaye.
Mère Assou Mbaye nga ko.
Waaw, ah, mère Assou Mbaye gar mi baange.
Ndeysaan, ndeysaan.
Mère Assou Mbaye sama yaay ji laay way, gar mi baange, langal naa la, langal naa la.
Ndeysaan.
Mère Assou Mbaye oo, langal naa la. Xam naa après morceau bi dina la intéressé.
Waaw.
Oumou Kalsom Ndiaye dama ko ci way way wu rëy.
Yàlla Kumba Fall Ndiaye gawlo bi ci
Waaw, mi ngi noonu, mi ngi noonu.
Ndaxa.
Ajaratu Safi Ndiaye si soxo Awa Ñang ñi ma way bëri na, su ma limee damay juum.
Wallaay wallaay.
Mais vraiment mu album bi daal, macha Allah, disponible na ci marché bi. Ku ko soxla wooteel 77 506 21 58.
Voilà.
Waaw.
Alors album baa ngoog ak Yves Niang, ñu déglu woy bi, béggal ci ay fansam. Ngeen xam ni Yves dellu si waat na après 7 ans yoo xamante ni toog na génnewu ko album. Ñu ciy béggal suñu xarit yëpp. France boo fa demee, sama mag jàng fa, Ibou Diop Ndiaye. Alors Ibou Diop mu jatu, ñu ngi koy béggee bu baax ak lébu yi. Xam naa ne boo laalee lébu yi sax laal ko, te album bi gis naa ci woyu lébu.
Jaraaf Youssou Ndoye ngi ci.
Woy nga ci jaraaf Youssou Ndoye.
Woy naa ci Abdou Aziz Ndiaye bu maam ku ma baalal ma.
Lébu yi, je reste convaincu que ñoom bu ñuy dégloo album bi dinañu kontaan. Ku ci mel ni Adja Ndeye Teneng Ndoye, Ndeye Teneng mi góor gi Ndiaye woy woy wu rëy wa.
Bien sûr. Waaw.
Moom itam ñu ngi koy ndokkeel bu baax, moom la ñu dénk sama baay Talla Cissé. Alors ñu ngi koy béggee, di ko béggal bu baax. Ñu may leen woy bi, mu ngi bokk ci album bi nga xamee ni Yves moo koy doog a génne, moo ngi ko tuddee Njukkal.
Kumba Faal la nu boole kër fay xadi ko jar dem Fatim bani sa ji la sukaabe mu ne jeey sama Ibra Faal la ilaha. Dugu Tuuba Faale.
Rëy na lool lool lool, rawatina njabootu Chérif Abdourahmane Fall Tilala mu baax mi, sama baay boobu nga xam ni sunu borom da koo may Chérif la ba noppi itam yaakaar lool ci Cheikhul Khadim ak njabootam. Man dama koy xool, sama yaram di daw. Chérif Abdourahmane Fall Tilala, ñu ngi koy ndokkeel bu baax. Bi ma déggee nga woy ko ci woy bi, damaa kontaan. Moom xam naa balaa ñëw sax man dinaa ñëw.
Dafa nekk nit ku baax koo xam ne vraiment dafa bëgg waa Sénégal, bëgg nag rawatina artiste, day jël alalam def ci ñoom, di jël di jël di jël ay ñaanam di def ci ñoom. Macha Allah nag, ma ciy gërëm nag, ma ciy nuyuwaat Umu Kalsom rek. Parce que boo gisee américain bi ma defal duo, jëkkëru magam la. Waaw, américain bi ma defal duo ni jëkkëru magam la. Vraiment mu jël alal bu bëri def ko ci morceau bi. Moo frais vidéo bi, def lépp ba pare nag. Moom it morceau am pare na, parce que day am vidéo incha Allah. Waaw.
Mu ngoog kon Yves Niang bi génn na et puis yaa ngi préparé ay programme yu bëri aussi.
Incha Allah Pape, moom loolu moom yow laa ci tàllal loxo. Ndax sama jigéen daf maa woo, Daba Sëy, ni ma Pape Cheikh Diallo daf ma defal lu rëy. Dañuy pare grand théâtre te dama laa invité.
Loolu amatul.
Ni ma Ni ma te guddi googu.
Le 8 avril. Le 8 avril.
Waaw, ni ma
Boo bëggee xam ne muy demee rek, wool jëkkër ji Mor Mané. Ne ko Mor ku mën a way.
Ni ma guddi googu nag damaa bëgg nga ñëw ñu def ci man ak yow duo bu rëy. Mu ni ma artiste yëpp yow laa
Su ma amoon crédit woo Mor Mané léegi, allo Mor, ku mën a way.
Waaw, mu ni ma
Mu ne ma da ngaa bëgg a xam kan moo mën a way. Kenn musul gis loolu.
Barke Sëñ Tuubaa, mu ni ma Yves, Pape Cheikh Diallo dafa maa defal lu rëy.
Daba
Pape Cheikh, xam nga dama lay ki ne la am dalaa way. Mais dama ni la Pape Cheikh wàññil karwaas ge, door yi ngi leen di door metti na. Pape de wàññil karwaas ge. Papa Cheikh wàññil karwaas ge, duma yi ngeen di duma metti na. Pape de wàññil karwaas.
Ah, cassette ko, clip ko, ma faj ko. Waaw, bëgguma.
Non, loolu day am morceau.
Waaw, cassette morceau ko de.
Day am morceau.
Boo ko morceau ma faj ko de. Waaw.
Door yee metti.
2 million demaat.
Door yee metti.
Boo ko woyee ma faj ko de.
Barke Serigne Touba Mbacké.
Yii bëgguma ay acapella.
Papa Cheikh wàññil karwaas ge.
Clip ko set.
Door yi leen di door metti na. Pape de wàññil karwaas ge.
Dugg ci studio set.
Waaw, damay dugg studio, yow damay jàkkaarloo ak yow. Ndax li nga defal Li nga defal Daba Sëy, damaa bëgg moom bu wàccee rek ma yëg.
Boo ko woyee ma faj ko de. Incha Allah. Daba Sey, Daba Sey, Daba Sey, xam nga ndaanaan la.
Barke Serigne Waaw.
Xam nga ñun du ñu waxantu. Sànq rek maa ngi koy wax ci Tigo ne di wax téléspectateurs yi naan leen yenn saa yi nga dégg sax ñun ñi di génn télé wax, nga jàpp ni ay publicité la wala, mais man dama gëmul loolu. Li ma gëm mooy bu ñu gisee lu baax, dañu koy won sénégalais yi.
Dëgg la.
Loolu moo tax lu mel ni guddi Daba Sey boobu di bis boo xam ne xam nga day tombeek ñu jóge ci indépendance, day tombeek ñu jóge ci 3 avril. Donc le 8 avril, sénégalais yëpp sañse ba baax, joxante rendez-vous grand
Mais di la wax ne nag banlieue bépp ñu ngi koy pare.
Ah oui, Sénégal koy pare.
Xam nga Daba Caaro la jógee.
Parce que dafa am lu doy waar loo xam ne Daba Sey da koo am. Yow mii da nga ko am. Youssou Ndour am ko, ku mel ni Kiné Lam am ko, Fatou Guewel am ko, ndaanaan yu mag yi ak a mën a way.
Dëgg la.
Xam nga ak a mën a way, artiste war na koo am.
Dëgg la.
C'est-à-dire li nga séq ak public bi mooy woyal leen ñu bëgg.
Dëgg la.
Leneen du leen intéressé. Bu leneen amee sax dañ naan waaye ak a mën a way. Daba Sey dafa bokk ci giir googu. Moo tax Sénégal yëpp di préparer guddeem gi le 8 avril ca Grand Théâtre. Bu ñu jógee, xam nga le 8 avril nag ñu ngi jëm le 9 le 23 avril. Le 23 ñu ngi jëm Sorano ak Ndeye Diouf mu Serigne Fallou. Ndeye Diouf tamit di ndaanaan lu kenn dootul werante.
Waaw, loolu dina rëy.
Moom daa àndoon ak mag ñi, moo àndoon ak Majoojo, moo àndoon ak Kiné Lam, moo àndoon ak Fatala, moo àndoon ak Ndeye Mbay, moo àndoon ak magu Sorano yi, jàng ci ñoom lu bëri.
Dëgg la.
Bi mu jàngee li ko jiitu ay waajuram di ay ndaanaan. Ndeyam nekkoon ndaanaan bu mag. Di koo xam ni bu la ngoyaanalee ma kontaan.
Yaay ma woyoon daameloo si.
Yàlla na nga gudd fan.
Waaw.
Loolu nag nekk ci moom ba noppi itam mu mën tradi moderne, mën moderne, mën traditionnel, mën ngoyaan. Muy loo xamante ni yombul. Étiquette am yee bëri. Moo tax le 23 avril muy woote première guddeem, parce que guddi gi laataa mu koy def, depuis mu génne premier album, ça fait plus de 10 ans, nit ñi sonal ko: Ndeye Diouf wooteel, Ndeye Diouf wooteel. Saalum Saalum yi, waa Kaolack yi lakkal ko: wooteel guddi, wooteel guddi. Damay ragal le 23 Saalum Saalum yi gën a fees ca salle ba. Et pourtant Ndeye Diouf mu Serigne Fallou, Ndeye Diouf mu Sénégal la. Donc le 23 avril ñun ñëpp a ngi koy préparé, Yves Niang.
Yéen lu ngeen laal rek mu dem, macha Allah. Te day gën a yokk ndax borom kër gi moo mel noonu.
Nit ku baax la.
Démb rek ñëw naa fi waxtaan ak waa kër gi fii.
Waxtaan nga ak ku baax.
Vraiment.
Ku baax.
Njaga ñu ngi war a gisante, boobu ñu ngi war a gisante. Dugg naa bureau bi madame Ndiaye, fekk fa kii nu mu tudd asu xaw ma. Waxtaan nañ. Mais di la wax ni daal man it Sénégal gépp ñu ngi may xaar, rawatina Pikine gi ma dëkk, muy banlieue bi. Ginnaaw raay ñëpp ñu ngi xaar Yves Niang mu woote. Parce que album bi génn léegi, événement rek moo ci des. Mais incha Allah daal.
Jeex na.
Waaw, mi ngi noonu daal.
Jeex na.
Baaxul.
Ba pare, non non non, Yves, man daal il faut ngeen am ko. Li ma ci bëgg a wax sax du ma ko wax. Il faut ngeen am album bi parce que dajji xam la. Xam nga këllu kuus moom boo ko dajjee ci nga koy doog a xam.
Dëgg la.
Donc album baa ngi disponible bu ngeen wootee ci 77 506.
506 21 58. Waaye naa ci ku baax nag moo soran soran.
Kan
mu Ndar.
El Hadj Masorong Sorong.
Ah, yow ñooñu.
Way naa ko ci El Hadj Malick Gakou, way naa ko ci album bi daal. Tuq su bënn saañ bëréer la.
Way nga samay nit de.
Sëñ Mahfous Mbacké.
Ñoom de balaa ñoo ñëw ma ñëw.
Non, waaw, mi ngi noonu.
Waaw, ñoom balaa ñu koo faj ma faj ko.
Vraiment. Pape, album bi
Malick Gakou sama mag jooju, balaa mu ko faj maa ko njëkk a faj.
Non Pape, album bi lébu yëpp a ngi pare.
Lépp a ngi.
Jaraaf yu sundooy dama ko ci way way wu rëy.
Remboursement la.
Abdou Aziz Ndiaye, Seynabou Diop, Thiané Diop, Pape Silla bete bete bi mi ngi suivre.
Waaw.
Ma way ko lu rëy. Sénégal jox la ma nopp yi.
Waaw, te déglu ko.
Ndaanaa ni laay waxal Pape Sylla bete bu mu laal dëgg dëgg neexul.
Merci.
Bàcci Diop bu yëmbal.
Yves Nia, kontaan nañu, merci d'être passé nous voir.
Pape, album bi Tuq sa bënn saañ ba réer la de.
Jeex na, il faut que ñëpp am ko.
Jeex na.
Merci.
Mi ngi noonu.
Gërëm nañ la, merci ci ni nga jaaree ci jotaay bi tey. Ñu ngi lay ñaanal, ñu ngi lay ñaanal album bi en tout cas nga jaar ak ñun rek fi nga daan jaar ak ñun ci way yu neex ya. Loolu defe naa am na solo. Alors ñu jàll ci beneen way bi ma jël fan yi, wayu Soda Bousso bi, ku fóot fóot bi.
Fóot ku fóot fóot.
Ah, xam nga loolu extrait wu Sorano ba la woon et c'était magnifique. Saa yi ñu ko seetaanee suñu yaram yi day daw. Ñu ci béggal bu baax yam mbay yam mi ci war ak gi ci Banjul, neex a fekk Sweden, ñu ngi koy béggee bu baax. Fàttewuñu tamit Adjat Kumba Diop, yaayu Nabou, ñu ngi koy béggee bu baax ak Diagne Marie. Diagne Marie sama benn yaay bu nekk Paris, mais elle est très adorable. Avant de me connaître, da daan ñëw bu déggee ma naan maa ngi tëj Ndakaaru, da doon jaaxle. Et elle se disait tout le temps: mais pour qui il se prend pour ibbi Ndakaaru wala di ko tëj?
Pour tëj Ndakaaru ak di ko tëj.
Ma ne ko: je me prends pour le chef de Dakar. Man it maay borom Ndakaaru.
Waaw, yaa yor caabi ji.
Maay borom Ndakaaru.
Caabi.
Donc ñu ngi koy béggee bu baax Tata Diagne Marie depuis Paris, on lui souhaite une très bonne journée. Di béggal itam sunu yeneen xarit Binta Diak, ñu ngi koy béggal bu baax ak ña mu nekkal àndandoo ak ñun ci télévision Futurs Médias. Regardez lii mu ngi xewoon Sorano, lu mel ni la ñu bëgg a tollanti le 8 avril ca Grand Théâtre ci guddi Daba Sey bi, le 23 avril Sorano ak Ndeye Diouf. Regardez.
Fóotkat yi kenn gënu leen. Sama waajaa ngi kuy sa baay Ousseynou Gningue, ndey kuy sa yaay Mare may sa yaay mbokkum ndey Fatou Wane Njaay ki fóot fóot mi, Wane Njaay ki fóot fóot mi, kay leen ki fóot fóot mi, Baba Doos ki fóot fóot mi, sama waa ji fóot fóot mi, sama waa ji fóot fóot mi, hey, ki fóot fóot mi, yaa ma daan fóotal, yaa ma daan fóotal, yaa ma daan paaseel, yaa ma daan fóotal, ndey yaa ma daan paaseel, bilaay man du ma fàtte, man du ma fàtte, bilaay man du ma fàtte, ey man du ma fàtte, dikkal man du ma fàtte, ey man du ma fàtte, gisal ki fóot fóot mi, ndey kuppal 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 kuppal.
Je kaw bul digg.
Yaa ngi koy fàttaliku noonu.
Fatou maa koy fàttaliku bii.
Sénégal nag créé nañu fecc yëpp de. Bii de xewoon na fi bii.
Bii.
Ku fóot fóot bi day
Est-ce que du bi moo doon lafañ bi wala?
Xaw ma nu mu tuddoon de. Amoon na bii, amoon na mu lay ci rëjëg gica rëjëg gica rëjëg gica. Sénégal ay fecc lu ñuy ree.
Xale yaa ngi dee.
Yéen a ngi ree seen moromu papa de ba pare di ma photo.
Yow ngi dee
Ñu xale yi réew ki ngeen di ree seen moromu papa la. Arrêté leen. Xam ngeen fecc bi ah.
Yow wuy leen.
Ak seen kanam yu ndaw yi, xale yi duñu seytaane. Oui, man la ñuy ree.
Ree ree nañu ba dee.
Lu tax xale yi di ma ree? La moo tax xale yi di ma ree? Man ngeen di ree.
Wuy leen.
Bon, on va finir cette émission. Bàyyi leen ak Zeyna normalement pour permanence, parce que léegi dañoo dëpp affaire yi. Dañuy continuer ba 10h30, comme ça Zeyna mooy ñëw jox leen programme bi. Zeyna bu noppee di ngeen àndandoo ak Eva Tra, Mami Linguère Diop ak inspecteur Ndoye Bane pour li nga xam ne ni moo di wareef. Démb la ñu dajji paquet bu bees, tey dañu koy àggali toute la semaine. Ngeen mën a réagir ci Facebook bi, mën a réagir ci Twitter, mën a réagir itam par téléphone. Li ñu waxtaane démb dañu koy àggali, muy ay thèmes de société yu am solo yoo xamante ni mën na jëriñ ñii seetaan. Loolee ca kanam lay doon bu 11h30, bu 11h jotee ak Eva Traoré Diagne wala Awa Tarwale, noonu laa ko woowee. Et puis ñu ngi gërëm ñëpp, sant ñëpp, di leen ñaanal bëccëg bu neex ci télévision Futurs Médias. Alfie, encore joyeux anniversaire.
Merci.
On retrouve nos amis demain matin bu soobee Yàlla.
Demain Inch'Allah. Pape Cheikh, may remercier Dior S pour la robe, moom moo ñu jàppale ci habillement bi. Mami Sobel di ñu jàppale ci perruque bi. Pape Cheikh, di leen jaajëfal saa su ne. Merci beaucoup.
Voilà. Merci. Alors, merci à toute l'équipe de production dirigée par mon Ami, son excellence monsieur Pape Samba Thiam, ñu ngi koy gërëm bu baax. Fàttewuñu tamit suñu yaay bi nekk France di Ndeye Thiara Mbodj. Merci pour tous ces messages. En tout cas kontaan nañu lool. Di bàyyi xel tamit ci Adja Diallo ak Binta Xuma Diop, Kani Gueye, Papa Gueye xaar Farami ci Ndeer, ñu ngi lay béggee bu baax. Ngoone Ndiaye géwél, jigéen ju baax ji, maa ngi lay béggee, kontaan lool ci yow Sale bi nga Ndiaye ak Gambeen. Di ci bëggal itam mami chéri Sodo Bousso, ñu ngi koy béggee bu baax, moom tamit bëgg ma lool, fàttewuma kenn ak waa kër ga yëpp. Ñu ngi leen di ñaanal bëccëg bu neex ci Télévision Futurs Médias. On vous souhaite une très bonne journée. Demain ñu dellu si waat bu soobee Yàlla.